Et puis temps yi gis naa la ngay defan Badara Gadiaga.
Ku baax.
Lu si soyoon si coow li, Badara mën na defan boppam.
Assane Ndiaye dafa mas a way benn way ba am solo. Da ba mu naan jabar ji ku la bañ sama noon la. Dégg nga ñu naan, dégg nga ko way bi?
Dégguma ko de.
Waaw, man nag même man waa Pastef moom fi mu ne nii, Pastef képp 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 koo xam ne yow lañ songool, yow laay faral, ndax dañoo jubut, ñoo la tooñ.
Non, bu dee si côté dëgg nga nekk nag, bu ñu songee koo xamante ni kooku nekkul ci yoon.
Damay xam ne xel ñoo la tooñ. Gisaguma kuñ fi song te nekkoo ci yoon de. Pastef ci nan lañ lay songee? Penda Badji invité Abdou Nguer, saaga nañ ko.
Non, man garaaw.
Yaa ma gën a xam li may wax. Gis nga fii bu fi wër wër loo nag.
Mais man nee naa la Man non, man nee naa la man garaawul.
Waaw, waaye garaaw, waaye damay jox exemple ci yow laay jël de. Loolu est-ce que raison la?
Du raison, mais seen xel noonu.
Badara Gadiaga toog wax na Amadou Ba que sa loi bi loi tappale la. Amadou Ba nga koy sosal, Badara riposté na.
Léegi Badara fajalu boppam, yow lu sa yoon?
Non, man dama koy supporter. Supporter dafa aay. Ku ne yaa ngi far. Réew mi dafa divisé en deux. Est-ce que xam nga ne réew mi dafa divisé wu en deux? ASC réew mi la ak ASC ta ancien taalkat yi. ASC réew mi ak ancien taalkat yi. Waa Pastef ñooy ancien taalkat yi, ñun ñooy ASC réew mi. Ñun réew mi dañuy protéger. ASC réew mi nag, koo ci laal génn golo gudd na, waaye loo ci laal borom yëg ko. Man ku ci dëkk Pastef yow laa faral, ndax yaa ne ci dëgg.
Mais Badara sax am na ñu ne am waratul toog ci plateau, am na sax ñu ne tey est-ce que dina ñëw toog ci émission bi? Daa jàpp nga ni war na dem?
Bu ñëwee war naa ñëw, bu ñëwut war naa ñëw. Askan wee ko soxla. Ñi gën a baax ci askan wi dañuy déglu Badara Gadiaga, ñi gën a bon ci askan wi duñ déglu Badara Gadiaga.
Ana gis naa ay surtout nga toog muy nappwaat.
Bañ a napp TFM day yee TFM ci sànq seen bopp lañ jëm.
Et puis temps yi da nga jël ay jikko ay surtout lu seen yoon nekku rek ngeen lijjanti.
Non, man Badara ba ma koy kii du ay sa tudd, man ay sa joxuma jikko. Ku ma sa songoog Pastef yow laa faral, loolu yàgg na, du tey. Bekkaay Mbay bañ tëjee Njaasaan moo ma ko wax, moo ne ma yaa ma dimbale woon sama xeex ba. Pourtant Bekkaay benn boobu laa koy doog a gis de. Bekkaay Mbay benn boobu laa koy doog a gis, benn yoon laa ko woo téléphone te maa ngi numéro. Mais ba ko Pastef songee rek laa ne Bekkaay mii nit ku baax la. Pastef duñ song ku bon, dañ ko song rek ma ne yee ku baax a ngi nii. Ku ñu song nit ku baax nga taal ngol ngol tamit, yàlla na ko yàlla yërëm.
Amiin, amiin.
Ba ko Pastef songee laa ne nit ku baax a ngi nii. Yow mii li ngay doy waar yëpp, buñ la songee ma xam ne baax nga. Bis ma gisee ku la laay fal ci dama naan damay ñëw sax commencé laa di la laaj xalaat, ndax damay xam ne nit ku baax nga. Sëñ Maay Ñas, imam grande mosquée, ñi bàyyiwuñ ko, sëñ Muntaxa sax bàyyiwuñ ko, ñëpp ñëpp. Alaaji Mansour Mbaye sax bàyyiwuñ ko ak ni maandoo. Léegi ñoo kooku koo gis ñu song penn billaahi tey bu doon guerre la entre kii dëkk ak dëkk, guerre entre dëkk, am dëkk bu tudd réew mu tudd Pastef, am réew mu tudd Sénégal, dëkkuma ci ñaari dëkk, ah ma yor bombe atomique, Pastef laa koy dóor, dëkk ba tudd Pastef laa koy sànni, ndax damay xam ne ñoo tooñ dëkk bi tudd Sénégal.
D'accord, léegi nag ci lu ni mel, Azoura nag woote waat na gatsa gatsa, ndax jàpp na ni yoon vraiment deful li nga xamante ni moo ko waroon.
Man duma tontu ay waxu mbedd.
De retour du gatsa gatsa.
Maa ngi fi gatsa gatsa moom, man ci man la fekk baax, fa laay am.
Adji Sarr, dama la dégg nga ni Adji dafa naroon réagir moom it.
Waaw. Bàyyil mu sedd.
Aji lu si yoonam ci kaa bi?
Bàyyil mu sedd.
Adji bu doon réagir, naka la waroon réagir?
Ah, bàyyil mu sedd. Yow bul dog koru jàmbur yi.
Non, dama lay laaj, Adji naka la naroon réagir?
Bul dog xeer.
En plus abu nga génn di menacer DG yi, di nappe.
Non, menacé wu ma leen de, dama leen a jox sommation.
Et puis balaa may dégg nga naan ku ne da nga koy jox sommation.
Waaw, non, xam nga réew bala ngaa wax da ngay joxe sommation. Xam nga man sommation interpellatif laay def.
Mais DG lu seen yoon?
Amul DG bu toog fii, ah ministre sax kooku titre kii ministre la yor, mooy chargé de médiation. Fii ngeen ko làngal de seen tribune yi fii mooy xas. Keroog benn faux imam fii nga ko la ko Zeyna làngal mu may xas. Yéen daal seen télé bi xasukaay Abdou Nguer la nag, loolu entre parenthèse faaw ñu taxaw fa.
Rek La sa yaram li ngay wax waa seen teraanga doñ ko wax de, dama lay wax rek génnal foofu bu jekk.
Yéen daal xas Pape Ngagne, sa tribune bii ñuy ràccal nit ñi ñu may xas. Ah, xam nga nag des fois samay misul du yam. Fii ngeen ràccal jante làngal ko mu may xas, ngeen làngal fii faux imam ba mu may yàq ketembe bu ñettee nag jox naa leen sommation, mais ñii sommation bi ma leen jox démb.
Ñun tamit dañu boole ci sommation.
Bañ a ah.
Man de xam nga ni sa sommation dama koy ruy.
Comme da ngeen di làngalaate.
Man de xam nga ni sa sommation dama koy ruy naan.
Te maa ngi gërëm sama gars yi nag, dañoo mën challenge.
Gaayam.
Sama gars yi ci réseau yi dañoo mën a challenge. Baax gën riis.
Xam nga ah, yaa ngi xam nga yaa ngi leen di encouragé kon ci challenge yi.
Man samay gars yi laay
Si, yaa ngi leen di encouragé indirectement te dañu waroon wax ni la ñu arrêté challenge yi.
Indirect. Te man sama ñoom lu ne la ñuy challenge de way Youssou Ndour ñu challenge, Abdou Guité ñu challenge, Penda bu sinabee sax ñu jël sinab bi. Gisoo yow heure bu ñu dugalee sama vidéo yow day dem ay 400 000 vues, ay espace bu gàtt ñu lay béggee di la challenge. Ñoom kay lu ma wax ñu challenge ko. Ñu baax lañ nag di la béggee te man awma seen fay quoi, maanaam man nit ñi sénégalais yi awma seen fay.
Démb soutien yi nga jot num la def?
Am na man xam nga damaa dem benn instant man damaa réccu lan laay dugg ci yenn détails yi sax bay dem foofu. Xam nga tax ma réccu?
Voilà, kon loolu baax la.
Xam nga tax ma réccu?
Voilà.
Ay nit yuy jooy ndax man moom bu dee man dara safuma. Man des fois Fatima woo ma ne ko waaye may ma jàmm waay yow.
Fadjee de démb danga ko stressé ba talu woon ndogu Fadjee.
Des fois Fatou Dieng xam dama koy rus, mais Fatima yoo xam rusuma ko. Des fois damaa ko waaye may ma jàmm yow lan la loo may woowee nii.
Fatima ban? Fatima Diop.
Déedéet, Fatima bi may toog, Fatima Coulibaly bi may toogal fële. Nu mu tudd source A. Des fois damay wax ma ko yow doo ma may jàmm lan la, doo ma may ma nooyi. Dama yow Yow ngay waga yow doo nitu dara.
Man de woowuma la man sa convocation saf ma.
Yenn saa yi nit woo ma ma décroché ne la di ci sa waay soxna si yow tamit jàppale ma yow tamit. Ay nit di jooy moo tax ma ne lii garaawul, yenn yi jërul def quoi, parce que même bu dul sa bopp nga xalaat nit ñi. Mais man bu doon man tey ja sentir naa ni kenn bugg xëy yow Penda yow léegi wàññi naa. 2021, 2022, 2023 nga xam ne maanaam impopulaire laa woon. Boobu dama doon doxee je m'en fous, di def lu ma saf, di wax lu ma neex.
Yow ba tey sax da nga def lu la sax.
Non, léegi damay sóoraale ñu bari.
Kon yaa ngi sóoraale nii.
Bu baax.
Doon sóoraale toj. Yaa ngi di toog ci télé bi ni ma wàgga nga.
Billaahi dama ak maa mën a sóoraale yow moom ñëpp ko xam.
Wala ki sóoraale.
Ak maa mën a sóoraale Penda, ak may sóoraale.
Eh, retire retire tes propos li gros mots.
Des fois ma bëgg a def dara retour ma dama je confirme, je maintiens. Yow fii yow li ma la wax rek maanaam njaay na baax na na toog rek bala nga koo bett. Alerte naa ko fi ne nii boo defee benn biti sama vidéo bi lay jël rek daal ne Abdou Nguer waxoon na ko de, mënoon naa koo dégg nag.
Te suppu kànja moom dina yéex a ñëw.
Dina ñëw de. Madame Ndiaye su ma ko soxlaa mu indi ko.
Ñëw de. Kooku mooy man maay moom.
Ah baax na ah.
Sama directrice boobu.
Fu ñu ko tuddee ma défendre ko de, yow musuma gis nga défendre ko.
Ah,
Ay xale ràccal nañ ko fii ci plateau naan madame Ndiaye du fay bor, trian la nga ne pat yooyu yàbbi.
boobu dala échappé kon. Non, boobu moom échappé na la.
Waaye dimba tontu ragal nga fa tontu dimbali ñu. Gis nga man maa ngi yow mi sax dama lay sóoraale. Man des fois nga inquiété wu ndax man Fat Dieye moom waxaale wu ma ko. Ah Corombaar Porombaar Ndiaye sama doomu nijaay, Corombaar Ndiaye sama doomu nijaay,
Man ci inquiété wu ndax yow laa rek te yow xam nga ci dara. Njaay Mbisaan ñu ngi koy nuyu bu baax.
sama doomu nijaay.
Démb de ca plateau QG bi dégg naa may nga ma fa dédicace moo baax nag.
Xam nga dama leen di ñoom dama leen di sóoraale ndax bugguma ngeen di toog di stressé ñuy toog di
Samay xarit rek ñooy say xarit nag. Ku ma xam ku baax yakkal naa la ko.
mais yow mu baaxoo mais di stressé ay nit di toog di woote, comprendre nga? Ah ñëpp di kar karee coono bi maanaam dama toog ma yàgg ma ne nii nañ ma baal, ma ne nañ ma baal coono bi.
Non, am nga ñu la bëgg nag très sincèrement. Man mi démb jot naa appel yu bari, ñu bari ñu ngi ma doon woo. Man leen man boobu yëf yi xamaguma sax fu mu toll parce que biñ lay auditionné boobu man maa ngi nekkoon plateau. Après bi ma génnee aussi tamit j'étais hyper occupée.
Sama xol bi démb daal metti na
Voilà. Mais xam naa ne que non, c'est vrai que ni ñu bari démb tamit soutenir nañ la.
man su waaye nag xam nga la ñan ñoo metti sama xol bi? Waa Pastef ñàkk téye seen làmmiñ.
Ci naka
Xam nga décision laa jëloon. Laa jël Seynabou, dama bëggoon a jël convocation bi ndànk suba ndànk ma yoot ndànk dem commissariat. Billaahi wal kitaabi ak koor gi su ma demee des toog ñu auditionné ma ndànk ma génn ndànk ñibbi, ñu jël dossier yi ndànk yóbbu tribunal.
te kenn du ko yëg. Et puis yow nee nga convocation bi dañ ko sele woon te pourtant ñëpp yëg nañ convocation.
Waaw moo ma jaaxal man affaire moo tax ma ne waa Pastef ñoo tooñ ñëpp ku sa xol metti démb ci ku am stress. Am na ku ma gën a jege koo xam ne wujji naa ba ñëw ba heure ndogu moom ci man maa ko ko wax te moo ma gën a jege te maa ko ko wax laa man maa ne ko pourtant démb man pourtant ma ne ko tey dama demoon central laa yendu de, dafa tiit sax.
Xam naa kan la. Xam naa kan la.
Loolu nan laa amee loo ko waxuma ko ma ne ko nu ma la koy waxee xam naa ne lii du kaa, lii dama koy régler pour nga yëg ko mu amal la ban njariñ. Du la amal benn njariñ, da lay yokk stress ngay toog doo mën a xëdd doo mën a ndogu nga toog ci mën naa am sax nga déplacé wu ñëw toog ca buntu ba, loolu yëpp coono la.
Dëgg la.
Léegi man parce que buñ maandu woon képp seen gémmiñ maanaam li yoon di doxee ñoom buñ ci képpee seen gémmiñ yoon dina def li mu war a def sans problème. Seynabou bi mu déchargé kii bi dama ne ko bu ko wax kenn, Mu ngi may dégg. Dama ne ko non, bu ko wax kenn, même waa des médias bu leen ko wax. Xam nga waa des médias fu ñu ko gisee? Réseau yi.
D'accord.
Man daal maa jékki-jékki dégg Salma pele émission de, mu ne ki yor pusoog wëñ ñi ngi koy wër, dafa daw. Te foog man boobu jël naa sama convocation ba nekk samay occupation. Moom mu ne damaa daw. Ma gis ñuy bind di bind di bind naan police recherche. Sama téléphone bi nag di explose kar kar, ma def ko mode avion, teg ko ci néeg ba, jël téléphone bi, xam numéro bi moom kenn xamu ko, tàllal ak moom. Noonu laa naroon a yoote ndànk dem lijjanti kaa bi, ñëwaat toog te kenn du ko yëg, du ma ko wax kenn, xanaa keneen wax ko, parce que def naa ko du benn du ñaar. Laajal Modou Fall, Modou Fall Sen TV ngay laaj.
Ah, yow yàgg nañ laa convoqué.
Man réglé naa ay convocation bu dul benn du ñaar yoo xam ne kenn naanewu ko ndox.
Abu, kon yow yàgg, kon yow miin nga central nag.
Du central rek.
Ah.
Cyber ak fu ne.
Yàgg nañ laa convoqué.
Waaye.
Ci nguur bi.
Non, ma non, Du caaga ne nguur, ay plainte la, ay plainte yu ni def.
Abu nag yàgg ngaa mun tooñ kon.
ay kii. Non, du tooñ de, man damay laajte donc question rek laay posé.